Yàgg a def la, lan moo tax nga def?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax, julli ci yonente bi, sant sunuy waajur. Geste bi, Medoune Diouf, geste bu ñu yàgg a def la. Lii ñuy def nii, ñi ngi ci suñu 10e édition ren. Ren mooy 10e édition ñu ko di ko def. Dama ko doon def man ak sama benn xarit boo xamante guddi ak bëccëg ñoo doon ànd, Pape Bara. Yàlla moo ko moom ci diggante bi. Loolu moo waral sax ren affaire yi xaw a am nu mu demee, am nu mu yéexee, ndax moom moo doon dox lépp. Ma koy ñaanal Yàlla suñu borom xare ko àjjana, mi ngi ci suma xel, du ma ko fàtte. Mais geste la boo xamante ne xale yi Grand Dakar saa su nekk dañ ko doon def, saa su nekk dañ koy def si tamxarit, bésu tamxarit. Mais nag at mi ñu koy njëkk a def, dañ ci àndoon ak ndigalu maam borom daaru. Moom moo ñu woowoon, jox ñu ndigal nañu dama bëgg lii at mu jot ngeen di ko def. Depuis 2008 la ñu ko waxoon. Bi mu ñu ko waxee 2008 ba tey, Yàlla dogal na at bu jot dañ koy def. Dañuy togg di indi ci prison yi, mais Yàlla dogal na dañoo tere léegi togg di ko indi ci prison. Moo tax dañuy indi don en nature. Li nga xamante ne mooy nag, dañ koy indi, indil nañ ko góor ñi, indi yóbbu nañ ko 100 mètres. Dañuy indi li nga xam mooy ay saabu, indi ay ceeb, indi ay soble, indi ndox, indi fii ñu nekk ci maf bi lañ nekk ci jigéen ñi, indi leen ay serviette hygiénique, indi leen ay dàll, indi leen ay yére, lépp rek ngir wan leen ni ñoom, ñun ak ñoom ñoo bokk ndey, ñun ak ñoom ñoo bokk baay. Ci biir la ñu nekk, ñun ñu nekk ci biti, suñu xel mi ngi ci ñoom saa su nekk.
Ñi fi duggagul en tant que porteur de voix, loolee ni ñaaxee pour ñu jéem a.
Nañ ñëw, secret baa ngi fii. Ku wet na laaj sama yaay jatule, loolu rek laay wax, ndax moom xam naa ko ci geste yu mel nii, te moom xam na secret bi ci nekk. Fii secret moo fi nekk. Ku fiy ñëw, boo ñëwee ba pare ba ñam ko, ci ngay xam secret bi. Na porteur de voix yëpp, wala na képp kuy borom doole, képp kuy bonne volonté, na ñëw bàyyi xel ñi nekk ci kaso bi, na ñëw jàppale si leen. Bu ñu ñëwee jàppale si leen, dinañ xam li ci nekk, ndax la mu saf ka ko macco ko xam. 2008 laa ko maccoon.
Gone gu fi duggagul jël benn yoon bi, loo koy ñaaxee pour mu éviter lu mel nii?
Au fait, merci ci question boobu. Ci loolu sax dafa am xalaat ak ay waxtaan yoo xamante ne ñu ngi ko ciy def. Ñu ngi taxawal ay kuréel yoo xamante ne ngir fexe xale yi, waxuma ñuy ñëw kaso de, mais ñu bañ a defete lu tax ñuy ñëw kaso. Ñu ngi ci taxaw, ñu ngi taxawal, te suñu slogan mooy zéro infraction, zéro délit, zéro crime. Loolu mooy li nga xam mooy suñu slogan, te bëgg nañ mu wër Sénégal. Képp kuy xale boo naroon a jël yoon bu dévié, ñu ñëw waxtaan ak yow, fexe bu dee da nga am métier, ñu ànd ak yow liggéey. Bu dee rek jaral nañu ñu fayal la ngir nga liggéey, ngir nga bañ a jaar ci benn yoon, ngir bañ a ñëw fii. Ndax fii dëgg la jombul kenn, mais du palaasu gor.
Dëgg la.
Gor moomul fii. Te it ñaanaluñ ko kenn. Yàlla bu fi benn xale ñëw, ñi fi nekk dañuy fexe ñu génn, te buñ fi génnee ñu bañ fay delsi. Loolu mooy suñu xeex. Nekkul di ñëw chaque fois ci prison bi di leen jox lekk, déedéet, mais di fexe xale yi bañ a ñëwati ci prison bi. Loolu moom mooy xeex bi, te incha Allah Yàlla nañu ci Yàlla kàttanal. Xam naa ne nii nga def, bu ko ñu bëri defee, xeex bi incha Allah dina doon xeex boo xamante ne luy réussir la. Ñu lay jaajëfal ci sa déplacement, di kontaan ci yow. Yow, ma waxaat ko ci kanamu àdduna, yaa ma révélé, yow yaa ma génne, yaa tax àddina xam ma. Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Sama yaay jatulay nag, lii bu amee dafa am rôle bu am solo bu mu ci joué. Wallahi lazim, démb yéex nañoo dem ci moom, mais daanaka moo def lépp. Yàlla na fanam gudd, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Jàmm sëñ Fallou, bëggee nañ.
Waaw, ki la ñuy wax Buur Mbarane. Buur, da ngaa fekk si sa doom, sa xarit, sa lépp, geste bi mu def lan la?
Lu muy def, xam nga, social lay def. Modou Mbaye moom da koy def, man dama koy def chaque année Rebeuss. Xam nga, tey jii dañuy ñëw ànd ak moom dimbali ko, kon moom ni muy àndee ñëw chaque année ñuy jàppale di ñëw. Donc ñun tam dañuy ànd ak moom jàppale ko, moom tamit rek ñëw, ndax li muy def bu doon da koy def pour ngistal bu nekk 10e édition ren. Donc sant Yàlla la rek, dañ koy ñaanal Yàlla na koy mën chaque année.
Jërëjëf. Mais wala ar geste bi noble na de, lii Modou def.
Waaw, xam nga rek, boo juddoo fa mel fu mel ni Grand Dakar tamit, comprendre nga xam ni quartier la boo xam ne dafa xaw a moyen rek. Comprendre ñi fa nekk tamit, du ma ne am ñàkk ñàkk nañu, mais sonn ku leen dimbali ñu jël. Te ñu ci bëri ci seen ay doom, ci seen ay xarit, ci seen ay jarbaat, xam nga ñu ngi fii, comprendre te ñii waruñu leen fàtte, ndax fi ñu nekk nii jommul kenn.
Dëgg la.
Comprendre jommul kenn, mais Yàlla ñu si Yàlla muccal. Comprendre lu mel nii rek lañ leen mën a apporter, parce que ñoom mënaluñ seen bopp dara.
Dëgg la.
Waaw, te ñoom dañoo soxla ndimbal.
Waaw, dama laa gis nga ànd ak Modou Mbaye ñëw ci kaso bi. Lan moo doon sa tànk?
Waaw, lii sama tànk fii, xam nga Modou Mbaye moo xewle, xam nga ñu ñëw seet si fii ñi xam ne suñu morom ñoo fi nekk, suñu mbokk, suñu am si jàmm, ñu ñëpp, suñuy raq, suñuy mag ñoo fi nekk. Ñu ñëw, xam nga, yokk si leen doole, gën leen ñaax, xam nga, xam ñu xam ne suñuy morom lañ, ñëw jàppale leen. Xam Modou Mbaye daal, geste bi ñu defee nice na. Waa Grand Dakar ñu ngi si ginnaawam. Bu na dafa rafet, su ma amee bés da siy sonn, bu na ma amee bésam dama siy sonn taxaw si, xam nga. Lépp lu ma si mun rek def ko.
Waaw, loolu moo tax quoi di ñaan ñi fi nekk nag ñoo xam ne ñoom suñu morom lañ quoi. Ñoo xam ne suñu morom lañ, gars yi bàyyi leen xel daal.
Génn ak jàmm.